وهب لي التفسير والتلاوة وهب لي التجويد والحلاوة.
Aoudu billahi samil alim min asheytaan arrajim. Bismillahi rahmaani rahim. Alhamdulilahi rabbil alamin, wasalaatu wasalaamu ala rasulillah wa alihi wa sahbihi wa man wala. Mbokki jullit yi, mbokki taalibe yi, ñu ngi ñëwaat ak yéen seen jotaayu alquranul karim. Niñ ko waxe woon ci jotaay bi weesu, jeexaloon nañ sóoratu alqadri, àndoon ko ak tafsiru Ruuxul Bayaan bu Cheikh Ismail Xaqi, muy tafsir suufi. Tey nag ñu ñëw ci beneen tafsir, muy tafsiru at tanwir, at tahrir wa tanwir, nga xamee ne kenn ci mag ñi mujj ñii moo ko def, nekkoon fii ci Tunis, di borom xam-xam bu mag. Tey kon saar wi moom lañ ko bëgg a àndal, beneen tamit ñu ànd ak beneen ci borom xam-xam yi rek. Ndax li tax ñu tànnee ko nii, tey ñu jël téere bi, ëllëg ñu jël téere bee, dañoo bëgg a tanwiya, ñu xool ku ne ci borom xam-xam yi nan lay xoolee alxuraan, nan lay waxtaanee ak alxuraan, nan lay jàng ci alxuraan, nan lay jëriñoo ci alxuraan. Ndax gisiin yu wuute yi dana tax ñu amaat déggin yu wuute ci leeri alxuraan yi. Kii nag ni muy tafsiré dafa jàppandal lool, dafa am ak jàppandal, ndax da ko nose. Li muy balaa njëkk ñëw, day ñëw ci saar wi ni mu tudd ak fan la wàcc. Bu noppee ñëw ci lan moo tax a jug saar wi, ci lan la saar wi wax. Mu tàmbalee ko kon lan mooy saar wi, nan la tudd ak fan la wàcc. Mu ne saar wi mi ngi tudd Lam Yakuni. Loolu nag buñ delloo ci wax yonente bi alayhi salaatu wasalaam, gis nañ foo xamee ne saar wi da koo tudde Lam Yakuni, ndax Buxaari ak Muslim nettali nañ jële ci Anas ibnu Malik ne yonente bi alayhi salaatu wasalaam dafa wax Ubay ibnu Kaab ne ko: Yàlla moo ma digal ma jàngal la Lam yakuni allazina kafaru, te it Yàllaa ma la tuddal, Yàlla moo ma tuddal saw tur. Bi mu waxee loolu Ubay ibnu Kaab, Ubay dafa jooy ngir taraanga ju réy ju tol noonu, Yàlla di la tudd, di la di yëg la bay wax ki mu gën a fonk, mu jàngal la li mu gën a fonk muy alxuraan. Dëgg-dëgg loolu ab cër mënu ko weesu. Moo tax bi ñu ko waxee Ubay ibnu Kaab dafa jooy. Foofu tamit gis nañ ne yonent sallam foofu Lam Yakuni la ko tuddee. Kon muy wane ne saar wi yonent sallam tudde woon na ko Lam Yakuni. Gis nañ ci téere tafsir yu baree bari tamit dañ koy tuddee saaru Lam Yakuni. Dañ ko ci téere sunna yu baree bari it dañ gis ne saaru Lam Yakuni lañ koy tuddee. Loolu it li ko waral mooy tudde mbir baat ba ci jiitu rek. Comme gis nañ ci ñun ci murid yi, xasida Sëñ Tuubaa yi bari na, xasida ak jaawartu sa jaawartu bil furqaani rabbil ma, xasida gudd la, ñu tudde ko jaawartu ngir baat bi ci jiitu. Gis nañ lu mel ne bismillahi fii nii ñu tudde ko ik fi nii. Loolu day bari lu ñu koy faral di def. Kon saaru Lam Yakuni danañ ko tuddee Lam Yakuni, waaye am na beneen tur tamit, dañ ko tuddee suratul Qayyima. Loolu bari na ci tafsir téere kaamil yi yoo xam ne suratul Qayyima lañ ci bind. Am na ci téere tafsir yi tamit ñu koy tuddee suratul Bayyina. Kon tuddee nañ ko suratul Lam Yakuni, suratul Lam Yakuni, suratul Qayyima, suratul Bayyina. Danañ ko tuddee it suratu ahlil kitaab, mooy saaru borom téere yi. Dañ ko tuddee it suratul Bariya. Danañ ko tuddee it suratul Infikaak. Loolu lépp muy juróom benni tur yoo xamee ne wàcc rod na ci ne danañ ko tuddee saar wi. Léegi mu des saar wi, ndax Makka la wàcc wala Madina? Boroom xam-xam yi wuute nañ ci. Am na ñu ne Makka la, am na ñu ne Madina. Li ëpp te boroom xam-xam yi wax ko, jumhur mufassiroon wax ko, mooy ne Makka la wàcc. Loolu moom la mufassiroon yëpp wax. Ibnu Zubayr moom la wax, Ata ibnu Yaasir moom la wax. De Ibnu Zubayr ak Ata ibnu Yaasir moom nee nañ Madina la wàcc. Waaye bu ñu demee ci tafsir Qurtubi, dafa wax ne dafa changé, dafa janale wax ji. Dafa wax ne moom mboolem borom xam-xam yi dañ ne Madina la wàcc. Mu ne Yaxya ibnu Salaam moo wax ne Makka la wàcc. Kon wuute am na ci fan la wàcc, waaye li gën a wér moom dafa mel ne Madina la, ndax Ubay ibnu Kaab boobu ku ne xam na ne Madina la dëkkoon, ba ko yéen sallam di wax Madina la. Bu fekkoon ne Makka la, kon jàpp nañ ne donte ne nag saar yi mën naa wàcc bu ñu ba noppi Yàlla digalaat yoon sallam ne ko jàngal ko, tari ko ci moom, jàngaat ko ci moom. Ibnu Kasir indi na ci téereem bi, jële ci imaam Ahmad Ibnu Hanbal, bu jokkalee ci ab sanad, chaîne de transmission, ba mu àgg ci Abi Habba al Badri, mu ne laa sóoratu lam yakuni bi mu wàccee, saar wépp a wàcc ba fa mu yem. Jibril dafa ñëw ci yoon sallam ne ko: yow yonent bi Yàlla bi, Yàlla moo la digal nga jàngal ko Ubay Ibnu Kaab. Te ku ne xam ne nee na Ubayyu waa Madina la. Kon loolu tegtal la ci ne saar wi Madina la wàcc. Imaam al-Baghawi di tafsirkat bu mag a mag ak Ibnu Kasir, ñoom ñëpp dogu nañ ci ne li ñu gis mooy ne saar wi mi ngi wàcc ci Madina al Munawwara. Loolu nag wax ju daanaka li ëpp ci borom xam-xam yi foofu la wax jooju lañ wax. Ibnu Atiyya nee na yonent bi alayhi salaatu wasalaam, lii wane ne saar wi ci Madina la rot mooy yenn saa salaam biñ koy digal ci muy tàmbalee wuuteeg ahlul kitaab mooy bi mu nekkee Madina. Saar wi mi ngi wàcci gannaaw suuratu talaaq ak suuratul xashri. Maanaam boo doon wàcc xool ci Alxuraan ni mu toftalee ci saar yi njëkk a wàcc, moom mooy 101eelu la saar. Kon saar wi mi ngi wàcc njëkk xeexub xareb Bani Nadir, ndax xeexub Bani Nadir moo nekkoon année ñeenteelu at gannaaw gàddaay Yonent sallam. Kon saar wi mi ngi wàcc atu njëlbeenug mujjug atum ñett wala njëlbeenug atum ñeent. Kon saar wi mi ngi nekk ci diggante suratul talaaq ak suratul xashri, diggante soosu ci la wàcc. Suratul xashri moo feeñ ci atum ñeent, moom comme mi ngi wàcc seen diggante. Ñaata laaya la saar wi am? Nee nañ juróom-ñett la. Noonu la ko waa Basra, waa Basra moom nee nañ juróom-ñeenti laaya la. Léegi mu des contenu saar wi. Saar wi ci lan lay wax? Lan mooy contenu saar wi? Bi ci njëkk mooy tawbiixul mushrikin, mooy day yedd yéefar yi ak ahlul kitaab ci weddi gi ñu weddi alquran ak weddi gi ñu weddi yonente bi alayhi salaatu wasalaam. Boobu moo jiitu, ak di yéemu it ni ñuy contradiction bi am ci ñoom, ndax ñoom ñooy mooy ñi ahlul kitaab ñiy wane ne ñoom dañoo am téere te dañuy lépp lu ñuy gëm dañ ciy xaar firnde bu ñëw, di xaar firnde ba firnde ñëw muy alquran ak yonente bi alayhi salaatu wasalaam, ñu koy weddi. Alquran it, saar wi dafa ñëw it ngir weddi li ñuy woote woo ne Yàlla moo leen wax ñu jàpp seen diine yi jiitu woon alquran. Saar wi dafa ñëw it ngir tëkku leen ci mbugalum alaxira. Saar wi dafa ñëw ngir wane ne ñoom it ñooy comme Yàlla indil na leen ay preuve, indil na leen diine ji gën a wér, indil leen alquran, te ñu lànk bañ a gëm. Kon ñoom léegi ñoo atte seen bopp ci ne ñoom ñooy nit ñi gën a yées ci mbindeef yi. Kon loolu it bokk na ci li saar wi di ñëw di leeral.
Laay saar wi dafa ñëw it di tagg ñi gëm Yàlla, wane ne ñoom it ñooy ñi gën, ndax lañ nekkoon, la seen maam ya nekkoon, la muy neex neex ak lépp, ñu bi lu baax ñëwee, lu ko gën ñëwee, dañ na ko fa ñu yëkk, bàyyi ko fa, fekk si Yàlla akub yonenteem. Kon loolu mooy wane ne jikko yu mbaax nekk na ci ñoom, waaye duñ parparloo, duñ fekk la seen maam nekkoon ñu koy téye bàyyi Alquran. Waaye liñ nekk lu mu rëy rëy, bu wax Yàlla ñëwee dañuy bàyyi loolu fekk. Kon moo tax ñoom ñooy ñi gën. Kon ñee ñooy ñi yées ngir ne ak parparloo dafa nekk ci ñoom, jàpp liñ nekk te lu gën ne fi. Ñii nag li tax ñu gën it mooy bàyyi liñ nekkoon ngir jàpp Alquran. Saar wi it ñëw na di bégal, di dikk ak a bégal jullit yi, ñi gëm Yàlla, topp yonent saa sallam, topp Alquran, di leen bégal ci an-naimul abadi, muy xéewal gudul jeex ba faw, ak am ngërëmul Yàlla, Yàlla gërëm leen, ñu gërëm Yàlla. Bokk na ci li saar wi nekk ci saar wi mooy màggal Alquran, waxab dayoom, waxab wax wane ngëneelam, wane ab dayoom ak ni mu gënee téere yi ko jiitu woon yépp, boole ci ni mu làmboo mbooleem li nekkoon ci téere yi fi yonent yi fi indi woon te jiitu ko yépp, plus nag li mu am ci ay xéewal ak i may ak i ngëneel ak i leer ak i xam-xam yoo xamee ne téere yi ko jiitu yépp amuñ ko woon. Kon loolu mooy al aghrad al amma li as-suura, mooy contenu wala maxaawir, ni ñu koy waxeeti, axe yi nga xamee ne saar wi ci lay wax, mooy ñi nga xamee ne dañoo amoon, Yàlla da leen wanoon lu baax, ñu nekk ca, Yàlla indi li gën, bëgg ñu bàyyi loola nekk ca, topp li gën, maanaam bàyyi ñu rëy ak taassub ak parparloo tax ñu lànk ne duñ bàyyi loolu, dañ cey continuer. Mu tëkku leen, wane ne loolu tax na ñu nekk ci ñu yées ci mbindeef yi. Ñooñu nag am na ñeneen ñu muy tagg, mooy ñi nga xamee ne duñ rëy, duñu, Yàlla moo leen gënal lépp. Buñ gisee li gën, dañuy bàyyi lañ newoon, nekk ci topp si Yàlla. Ñooñu mooy ñi gëm, ñooñu la Yàllay tagg ci saar wi, wane ne ñoo am ngërëm. Te it li tax ñu am ngërëm mooy li ñu jàpp mooy li gën, muy Alquran. Kon loolu mooy contenu saar wi. Ñu ñëw ñu yem foofu ba léegi nag ñu dugg ci saar wi laaya par laaya bi iznillahi taala. Wasalaamu aleykum wa rahmatullahi wa barakatuh.
وهب لي التفسير والتلاوة، وهب لي التجويد والحلاوة.